UNACOIS des jeunes bu Diourbel.
Waaw, bu Diourbel.
Waaw, bokk ci coordonnateur commission bi nga xam ne sampoon nañ ko ci temps yi weesu. Waaw, tey ji dañoo daje Thiès en tant que mouvement des jeunes bu national, ñu ñëw Thiès pour daje, pour waxtaan ci mandat bi nga xam ne dafa jeex, mu tàmbali woon 2015, daal di jeex ci 2020. Ñu ñëw nag daal di daje, waxtaan, xool jafe-jafe yi ak li nga xam ne dox na. Bi ñu toogee waxtaan nañ nag, gis nañu li dox, mais am na li doxut. Li doxut nag la ñuy jël tënk ko ci kayit pour jébbal ko ki nga xam ne mooy suñu président, muy président Idi Thiam. Doxut mooy que tey ji gis nañ ne xañ na mouvement bi depuis 2015 jàpp 2020, gis nañ ay nit ñoo xam ne ñu ngi génn di créer yeneen mouvement, te Sénégal xam nañ ne UNACOIS rek moo fi nekk mouvement boo xam ne président état reconnaître nañ ko. Kon ñi jàpp ne ñenn ñi nga xam ne tey ji ñu ngi toog, ñëwuñu ci mouvement bi wala ñiy génn di dem feneen, ñoom la ñuy woo pour ñu ñëw fekk suñu ci mouvement bi, nga xam ne mandat bi ñu jëm dañuy gën a mouvement bi day gën amaat doole. Lu ci sooxee rek ak sensibilisation bi moo manqué, mais ñëpp xam ne ne UNACOIS moo nekk mouvement boo xam ne tey ji fépp foo dem ci région yi wala ci section yi wala ci département yi, daanaka état bi moom la reconnaître. Tey ji nga sol étiquette UNACOIS taxaw di défendre sa membre moo gën a yomb nga taxaw yor étiquette bu bees. Moo tax tey jii gis nañ ne peut-être tey jii am na ci chaque année nit ñi dañuy daw di gën a dugg ci commerce bi. Ñooñu la ñuy woo pour sensibiliser leen, ñu ñëw fekk si ñu ci mouvement bi nga xam ne ñun moom lañ nekk. Loolu lañ jàpp ne moom mooy jafe-jafe yi, ñu fas yéene koo tënk nag, jébbal ko suñu président national, muy président Idi Thiam. Waaw, méttuwaayu mbas bi yaakaar naa ne ñëpp ko sentir, rawatina li nga xam ne secteur bi nga xam ne ñun ñoo koy dund, ndax gis nañ ne jafe-jafe yi nga xam ne commerçant yi am nañ ko ci mooy tëjloo nit ñi 2 heures. Ñenn yenn marché yi doon nañu liggéey 3 jours ci semaine bi, ñi dem ba léegi fi ñu toll nii amul benn marché boo xam ne dimanche daf koy tijji. Mu nekk économique boo xam ne tey ji ñun daanu na ci ñun, ndax bi mbas mi duggee dafa bari yoo xam ne dañ koo tënk ne dajaloo amatut, bu dee dajaloo amatut, jàng du am, ngénte amut, céet amut, dëj amut. Kon loolu day feeñ carrément ci suñu économie. Fu mu toll nii tey ji demoon nañu ba mbas mi jeex, fu mu toll nii ñu ngi ci deuxième vague. Ñi woo Sénégalais yi, woo li nga xam ne tey ji mooy suñu membre, li nga xam ne mooy mesure barrière, ñi téye ko, ñi xeex mbas bi ba mbas bi jóge fi. Ndax mbas bi bu fi continuer di fi nekk rek, ñun commerçant yi ñoo ci gën a loru. May ñi lancer un appel à l'état du Sénégal, ndax gis nañu bi mbas bi ñëwee am na lu bari loo xam ne def na ko, dimbal na fi ay artistes, dimbal na fi ay ñu bari ñoo xam ne dimbal nañ leen, mais ndimbal li ñun commerçant yi daanaka gis ñu ci suñu bopp. Te dañu doon tëjloo suñuy marché yi, te teewut li nga xam ne warloon nañ ko ak état ñu ngi koy def. DER bi tamit dañuy remercier état bu Sénégal, ndax am na loo xam ne diggoon nañu ko ci DER bi, mais jotaguñ ci. Kon dañ leen di lancer waat appel, nga xam ne DER bi ñin jeunesse UNACOIS, ñin UNACOIS soxla nañ ko, ndax li nga xam ne mooy mbënn mi nga xam ne dafa xew, am ñi bari ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ñenn ñi àgg nañ Espagne, dafa laal bu baax a baax commerçant yi. Mbëkk mi. Ndax tey ji boo demee ci marché yi bari di nga fekk cantine yi tëj, te boo laajee sa seeni borom fu ñu ne, dañ naan xamuñu fu ñu ne. Te subitement boo defee li nga xam ne mooy enquête bi, day fekk ñenn ñi des ci géej gi, fekk ñenn ñi dem ci gaal yi. Covid bi ñu génn na nga xam ne commerçant yi bëri dañoo daanu. C'est kon dañuy ñaan état bi mu gën a gaawal li nga xam ne mooy DER bi, dugal ko fi mu ko war a dugal, ndax xam nga commerçant bi moom moo utal boppam liggéey ba pare jël ay nit ñu koy liggéeyal. Kon c'est-à-dire li fi nekk na état bi fexe li fi nekk mu dooleel ko. Bañ ak ki yor emploi am nga xam ne da koo téye, bul fexe ba mu daw génn réew mi wala muy dem di taxawaale ji, kooku ngay dooleel pour que mu mën a jógaat. Te guddi te jamono ji ci guddi yi lañ ko gën a soxla. Nawet yooyu jot nañ ko, ndax loolu daanaka yaatu na ci Sénégal ba léegi. État la rek, muy service du commerce yi, muy service d'hygiène, muy corps yi nga xam ne ñin ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, ndax ku ne sa contrôle économique mënta exister sans commerçant. Kon ñoom dañu xam ne ñin dañoo bokk ak ñoom, kon nañu jër cër bi nga xam ne commerçant bi am na ko, nañ ko jox ba mu mat sëkk. Commerçant bi bu fekkee ne teg nga ko lu mu mën rek, da koy fay. Soo ko ñëwee fekk ko place am, nga xool ko, bu nekkee fay la nga ko 18 000, su koy mën di ko fay. Bu ko bañee rek, da ngaa war a xam ne kii mënu ko. Mais tamit jamono ji ñu toll nii nga xam ne ci jamono Covid lañ nekk, képp koo xam ne commerçant nga woon, boo yoroon 1000, jamono ji 300 nga yor. Kon dañuy ñaan état bi ñu dawal yërmande ci commerçant yi. Nit ki boo ko dimbale tut, bàyyi ko li nga xam ne moom la yor. Kon loolu dañuy lancer appel ci corps yëpp. Te lii ni bu ñu fi jógee, bokk nañ ci lu ñu war a tënk que dina am benn mission boo xam ne dina jógee au niveau national, dem ci régions yi, dem ci département yi, waxtaan ak services yi, waxtaan ak préfet yi, pour que commerçant yi cër bi nga xam ne am nañ ko ci réew mi, ñu jox leen ko ba mat sëkk. Waaw, loolu dañ koy ñaawlu, ndax tey ji boo xoolee dañ ne buñ nee commerce rek, da nga naan secteur informel. Xañ na tey jii ñu ngi gën a màgg, di gën a yeewu, ndax bu njëkk da ngay xool bitig boo ko yoree.
Yow ni nga koy gérer sax du baax. Mais tey ji bëri na ci borom bitik yoo xam ne boo fa duggee, ordinateur nga fay fekk mu yor ko. Kon ñu ngi formaliser, c'est-à-dire yombul, ndax tey ji ki nga xam ne yàgg na ci commerce bi, moom mu ngi def ay jéego pour formaliser, mais ki nga xam ne da ciy doog a dugg, moom du ko xam. Tey ji dañuy ñaawlu marché yi nga xam ne day lakk, mooy Thiès gi ñu nekk, Diourbel, Touba, Kaolack, yaatu na ci Sénégal. Te saa yu yàqoo, saa yu lakkee rek, ay milliards yi bari lay yàq. Kon kooku tey ji problème boo xam ne dañ koo partagé, muy diggante commerçant bi, muy diggante mairie yi, muy diggante état bi. Ndax su ma nee tey ji commerçant yi, tey ji commerçant yi ñooy toog di toogaay toogaay woo xam ne du tegu ci yoon, ba nga xam ne sapeur bu ñëwee du mën a dugg. Mairie bi tamit am na ci part de responsabilité, parce que bu fekkee ne da ngaa nekk maire ci dëkk, marché ba war naa am ay bouche d'incendie. Te tey ji Sénégal, marché yi fi am bouche d'incendie mën nañ leen a lim. Kon mairie yi ak état bi war nañ cee mën a taxaw. Te bu fekkee ne protection civile def na seen liggéey nu mu waree, préfet def liggéeyam nu mu waree, mairie def liggéeyam nu mu waree, délégué de marché def seen liggéey nu mu waree, yaakaar naa ne benn marché du tàkk ci Sénégal. Te li nga xam ne tënk nañ ko fi, loolu dinañ ci bokk, ñu jéggal ko le président Idi Thiam, ñu jëm ci ut ay saafara balaa yàgg. Waa assurance bi, UNACOIS am na partenaire boo xam ne mu nga fa, Senam. Tey ji bëri na ci ay Sonam assurance, bëri na ci membre yoo xam ne ñu ngi fi, dañoo assurer seen bopp, assurer seen i cantine. Kon loolu dañuy gën a yokkaat sensibilisation bi, ndax tey ji boo xoolee Sénégal, tey ji commerçant yi ñoo fi ëpp luñ fi nekk. Tey ji da ngay dem benn benn dëkk, doo fekk lu dul commerce. Tey ji mën nañoo wax 80 % ci Sénégalais yëpp dañuy nekk ci commerce. Kon ñooñu boo leen di sensibiliser, day jël temps. Temps boobu muy jël nag, ci loolu lañ nekk. Dinañ ànd ak suñu président national Idi Thiam, ànd ak mouvement bi, ànd ak état bi, ànd ak service état yi, pour que nga xam ne li nga xam ne tey ji foofu la commerce bi toll, ñu mën ko joyanti. Loolu bokk na ci lu ñuy waxtaanee, ndax tey ji yaakaar naa ne mag mën naa bàyyi ba bàyyim cim réew, ndax ñun ay ndaw lañu, te yaakaar naa ne dese nañ lu bari. Te mag ñi xañ na tey ji seen doole mën naa jeex, mais dese nañu kattan, dese nañu xel. C'est-à-dire ci renouvellement yu ñu jëm, dañoo bëgg li nga xam ne mooy mix, dañuy mixer in bureau bi, nga xam ne tey ji day am ndaw ñi dañ ciy mën a feeñ bu baax a baax, jigéen ñi mën cee feeñ bu baax a baax. Bu boobaa lépp lu sooxee woon rek dina baaxaat, ndax bari na ci mag ñoo xam ne tey ji ñu ngi yor ay bànqaasu UNACOIS, te tamit ba léegi nekkatuñ ci marché yi. Kon ñooñu tamit dinañ leen identifier, xool leen. Bu fekkee ne ndaw mu nga fa boo xam ne mën naa gérer relève bi, mu gérer ko. Bu fekkee ne ndaw ma mënta gérer relève bi tamit, am na mag ñoo xam ne ba léegi ñu ngi continuer. C'est-à-dire nañ ko mixer, mag ñi na gone yi nekk seen ginnaaw, mag ñi nangul gone yi, gone yi tamit nangul mag ñi. Yaakaar naa ne ci la ñuy am résultat. Mais ñëwuñu fi tey ji pour jëlee fi mag ñi pour ñun ñu toog, mais dañoo bëgg tey ji ñu jëm ci bureau boo xam ne bureau consensuel la, bureau boo xam ne ndaw ñi dañ ci gis seen bopp. Ndax ndaw yi ma gis nii tey ji, ndaw yi déterminé lañu. Tey ji bu fekkoon ne tey ji UNACOIS li mu war a delloo ndaw ñi, bu ko delloo rek, yaakaar naa ne.